Sañse bu jaar yoon, tissu bu baax lool. Boo ko bëggee, demal seeti waa Góor Yombul Tissu. Waa kër Serigne Babacar Sy yooyu. Ñu ngi nekk Géejawaay, rond point marché bu bees, en face clando yi jëm Apix. Góor Yombul Tissu. Am nañu itamit beneen boutique bu nekk Géejawaay ca arrêt 27 bi. Xeetu tissu boo bëgg am na ci Góor Yombul. Nee naa leen tendance su ren ji foofu rek la. Mën ngeen ñëw woo ci 77 559 40 70 wala 77 660 07 68. Kon nag gars yi, bu leen ko jaawale, suñu couleur mooy jaune bleu. Góor Yombul Tissu, waa kër Serigne Babacar Sy, yéen rek lañ fi nekkal.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Tey ñu ñëw fii Dalifort seet si Kaaw Cissé numéro 1. Mu nekkoon ci ay jafe-jafe ba Yàlla teggi jafe-jafe yooyu noonu, tax ñu ñëw fi fas yéene waxtaan ak moom ci fee boobu noonu, waaye waxtaan ak moom tamit ci li nga xamante ni moom mooy carrière am. Ndax Kaaw Cissé, yaakaar naa ne heure bi bokk na ci ñi nga xamante ni buñ teewul làmb tamit waroon nañu nekk ci kaw, ndax gabarit bi mayoon na ko ko, waaye bëre bi tamit mayoon na ko ko. Waaye nag jàmbi ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Kaaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, di la masawu tamit.
Waaw, ñu ngi lay fay, di la nuyu, di la sant, di la gërëm. Ginnaaw ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur. Ñu ngi ñaanal xalifa diine yëpp yu fi nekk, xalifa général yi. Di ñaanal ñu tëdd si kaso yi, Yàlla teggi leen nattu yi. Di ñaanal ñu tëdd si hôpital yi, Yàlla may leen wér gi yaram. Di ñaanal ñi tëdd suuf, Yàlla na suuf sedd seen kaw. Di ñaan Sénégal, Yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaanal waa dëkk bi yëpp, muy Dalifort ak fépp. Waaw, di ñaanal Ndakaaru, banlieue bi yëpp, maa ngi leen di ñaanal, Yàlla na fi jàmm yàgg quoi.
Bala ñuy waxtaan ci làmb rek, dañuy ñëw directement ci li nga xamante ne tey ñu bari déggoon nañ ko ci Kaaw Cissé, muy arrestation Kaaw Cissé. Yan leeral nga mën a andi ci loolu noonu? Lan moo waral loolu? Fee bi lan moo ko andi?
Waaw, fee bi lu ko indi yomb na quoi. Daa am benn gain bu ñu ma doon jaawale ku dëkk Pikine, ku ñuy wax Aykon. Maa moom suñu taay yi dafa xaw a tolloo, suñu maas yi tamit benn. Muy mbër la woon, da doon bëre, mais jotul bëre arène. Si mbapat yi la doon bëre, jotul bëre arène quoi. Léegi nag moom problème yi fu muy amee, agression yi fu muy amee ak man fu may liggéey sorantewul. Te heure muy am bi man day fekk heure boobu maa ngi gont di liggéey quoi, 22 heures bi 21 heures. Léegi su ma wàccee ni ay 7 heures du matin, day am ñoo xam ne dañ ma koy wax. Ba pare tamit ngoon maa bi tamit su may guddi gi am na ñoo xam ne dañ may ne démb am na lu fi amoon, bala sànq am na lu fi amoon, ñu ngi siy tudd sa tur. Mais comme du yow nag, sa yoon newu si, bu si wax, bu si def dara. Comme ñun Dalifort lañ dëkk tamit, te diggante bi soriwul, ndax police Pikine mu ngi fi, ñoom ñoo ma waroon arrêté, arrêté wuñ ma. Bu jàpp doon am rek, ñoom ñoo ma war a jàpp, mbala police ginnaaw raay. Ndax ñooñu xam nañ ma bu baax a baax a baax, xam nañ ne man doxuma si ay caaxaan, doxuma si ay fo. Te loolu bu amoon, ñoom ñoo may njëkk arrêté, ndax chaque jour ñuy gisante, même ba may génnee nii sax, chaque jour maa ngi gisante ak waa police Pikine. Kon ñoom arrêté wuñu ma ba pare, waa gendarmerie Maris ñëw di ma arrêté. Loolu laa ñaawlu ba tey ba suba dama koy ñaawlu waaw.
Biñ la arrêté, lan lañ la wax?
Dañ ma arrêté, dañ ma ne dafa am ñu fi ñëw, ñu ne dañ leen agressé. Ma leen problème boobu noonu jarul sax ngeen koy wax mu jëm kaw. Ay kon la yàgg nañ ma jaawale ak moom, mot na ay 2 ans. Avant ñu may arrêté, maa ngi toog sam benn gain bu ñuy wax Yoro Passami ak Ibou Sarr, mooy vidéo wasaare lamb bi. Ma ne leen gain bii nii moom lañ may jaawaleel, man lan moo tax ñu may jaawale kii? Après ay une semaine nag ci lañ ma arrêté, ndax boobu man xam naa ko baax a baax. Sam benn copain woo na ma benn jour, laaj ma: "Yow foo nekk?" Ma ne ko: "Maa nii fu may liggéey." Mu ne ma daa am ku ñu agressé fii si croisement, mais nee na yow la. Ma ne ko: "Man instant yi maa nii fu may liggéey." Tëdd naa ay guddi tamit, nit daf may woo téléphone, ñëw ba sam buntu kër. Ma yeew, ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma daa am sam benn xarit bu ma woo, mu ne ma dañ ko agressé te nee na yow la. Ma woo ko téléphone, ma ne ko: "Gaañ, xam nga lan la, bu leen ma tooñ, diw la, man new ma si yooyu. Dañ may jaawale ak moom, mot na ay 2 ans ñu ngi may jaawale ak moom." Mais jour ba ñuy ñëw di ma arrêté, dafa tombeek may dem màggal Touba. Si arrêt bi ma taxaw di xaar oto, policier yi daw si rek téye ma, ne ma c'est la police. Ma defe ne saak bu ma yor lañ soupçonné pour am lu ñu xool, delloo ma sama saak. Ñu ne ma noonu dañ lay yóbbu. May leen mënoo leen ma yóbbu, du mënul demee noonu. Ñu nekk fa man ak booy ak ñoom ñëpp ñuy jàppante. Xam nga ba may egg fële sax, sama yére dafa xotteeku. Boobu sama yére xotteeku na ak sama tubay ndax jabar. May leen garaawul, nañ dem, comme xaw ma la nañ dem rek, xam naa bu ñu demee même pas 5 minutes dinaa ñëwaat. Ba ma ñëwee, loolu lañ ma wax, ñu ne ma non, daa am ñu ñëw fi, ñu ne yow yaa leen agressé. Ma expliqué leen tamit, wax leen nu affaire bi demee. Léegi ñu woo plaignant yi, plaignant yi ñëw. Am na ñu ñëw ñu ne du man, am na ñu ñëw ñu ne man maa leen agressé. Léegi après ci lañ ma si déféré noonu, juge bi placé ma si mandat dépôt, ne day topp enquête bi.
Bañ demee ba am ay 7 mois yooyu, ñu arrêté kuñ ma jaawaleel. Man ba ma amee 9 mois lañ ma woo enquête. Juge bi woo ma enquête, laaj ma, ma wax ko lépp nu mu demee. Mu ne ma non, mënu ma la gëm, foog kiñ la jaawaleel ñëw toog fii, yéen ñaar ngeen toog. Te kuñ ma jaawaleel après ñu woo ko, woo ma, yóbbu ñu maa moom yëpp si kanamu juge bi. Moom mu wax, ma wax, mu leen Kaaw Cissé mi man dama ko yorel ak dama koy baalu balaa dara di xew. Problème bi man mii maa ko def, man maay ay kon maa fa newoon, maa def lépp.
Moo la déchargé ci kanamu juge.
Waaw, mu déchargé ma si kanamu juge bi bu leer naññ. Léegi plaignants yi ñu ne ñoom dañoo juum, ay nit lañu, ndax guddi lañ leen agressé, xamuñu woon nu mu demee. Léegi mu ne juge bi loolu lu mu lay wax nii 2022 bi la, man waroon naa ñibbisi bu yàgg. 2022 la ma déchargé. Mu ne leen kii nii yoonam newul si problème bi, bàyyi leen ko mu ñibbi, mbër la, day bëre, ku ko xam-xam ne si làmb ji la ko xamee. Maa moom nag nduroo nañu, tolloo nañu, loolu mënul ñàkk. Mu ne policiers yi ñoo jum arrêté ko, mais moom problème bi yoonam newu si, man wax nañ ma ko. Moo leen bañ arrêté Kaaw Cissé, chaque jour nit wax ma ko, mais comme arrêté nañ ma nag, man dinaa ñëw wax leen problème bi nu mu demee, derem set ngeen bàyyi ko. Tëj buy am nag man ngeen tëj ma, loo leen ma tëj baax na. Nii la ko waxee si kanamu juge bi. Juge bi ne ko yow li ngay wax xam nga lu la si mën a fekk, ndax lii nii crime la. Mu ne ko xam naa ne crime la, mais tey dëgg moomu fi indi, ndax weeru koor lañ nekk. Boo leen may tëj ngeen tëj ma, mais lu ma bëgg mooy ngeen bàyyi ko mu ñibbi. Bëgguma sax di nekk si kaso bi di ko gis mu may xool, mu may xool, te ma xam ni problème bi man maa ko koy yóbbee. Lii la wax si kanamu juge bi 2022 bi daaw. Gars yi bàyyi wuñ ma, ñu waat ma enquête waat. Woo nañ ma cinq fois enquête. Loolu fu mu am si benn problème nga siy woo nit cinq fois enquête di ko jaabanteloo. Bañ demee ba xëy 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 fan yi paase lañ xëy ne ma ñibbil, bàyyi nañ la, àtte wuñ ma, defuñu ma dara, nii si zéro.
Nga def fa ñaata temps?
Def naa fa 2 ans 6 mois, àtte wuñ ma, defuñu ma dara, dañu xëy xëy rek ne ma ñibbil, jëlal say bagage nga ñibbi.
Biñ la waxee nga ñibbi, bindaluñ la benn kayit?
Kayit bii lañ ma jox, lii yaa ngi gis lii nii. Booy ñibbi lii kese lañ lay jox, du 100 franc, du fukki dërëm, du dara luñ lay jox. Booy génn kaso ba lii lañ lay jox. Libéré nañ la kese. Xaw ma lu ma bàyyi. Dama xëy xëy di entraînement matin bi, nekk si terrain bi di entraîner, benn garde ñëw woo ma ne ma bàyyi nañ la, jëlal sa bagage nga ñibbi. Sanguwuma, defuma dara, nu ma solee samay tenue entraînement noonu laa génnee ñibbi si. Kayit bi kese lañ ma jox, papier bi kese kese kese, donc kenn joxuma si dërëm. Yàqal nañ ma lu bëree bëri, luñ ma yàqal xamuñu ko sax.
Amoon nga avocat wala amoon woon avocat?
Waaw, amoon naa avocat.
Avocat bi, est-ce que moom tamit wax loolu tax ñu bàyyi?
Non, moom waxuma lu tax ñu bàyyi ma nag. Ndax ba ma ñëwee woo naa ko, ma ne ko bàyyi nañu, mu ne ma waaw, waxoon nañ ma ko démb, papier bi moo yegsiwul woon. Nii laa si toll ba nii.
Ndax kon jotul nga topp lu mel noonu ba xam yow tamit lan lañ la bàyyee?
Boo ko toppee du mujj fenn. Xam nga lu tax? Dëkk bi moo dul dëkk yoon. Dañoo gaaw a jàpp, gaaw a placé mandat dépôt, naan dañuy topp enquête te duñu topp enquête. Dossier bi fa lañ koy teg si bureau bi, fàtte ko fa. Yow 2 ans 6 mois, nit 6 mois rek laa wax, nit lu mu xamul si nit mënatu ko xam. Waxuma laa nga dem ba un an, dem 2 ans, dem ay 3 ans, yow xëy xëy ne la ñibbil. Te du man kese, maak samay morom ñu bëri, ñii ay 5 ans lañ fay tëdd, dañuy xëy xëy tamit noonu lañ leen def ne la ñibbil. Ñii ay 6 ans, da ngay xëy xëy ñu ne la ñibbil. Ban Sénégal lañ nekk? Injustice dëggantaan moo nekk nii. Man biñ ma arrêté jelmaan yëpp dañ ma setal ne ma yàlla nañ la bàyyi te dañ lay bàyyi te yow kenn du la àtte. Nii lañ ma ko waxee. Maa leen non, yéen da ngeen xamul Sénégal. Bi waa ji ñëwee tamit déchargé ma, ñu ne ma yow léegi ñu bàyyi la. Maa leen yéen xanaa xamoo leen justice bi du la bàyyee noonu noonu mu yomb, foog mu téye la fi lu yàgg, tardel la, xam nga, door a xëy xëy ne la bàyyil. Moo tax ba ñu xëyee bàyyi ma tamit nii laa leen ko waxee woon. May leen gis ngeen lu mu leen doon wax, dañ lay téye ba heure bu la neex ne la ñibbil, bàyyi nañ la. Ba tey ba suba kenn àttewu ma, waxuñu ma dara, dañoo xëy xëy rek ne ma ñibbil.
Yan situation nga dund foofu noonu, ban jàngat nga fa def?
Li ma fa jàng bëri na trop trop trop, ndax dina xamal nit lu bëri quoi, dina xamal nit lu bëri. Foofu moom boo fa génnee, xam nga, jaratul kenn di la wax dara quoi, di nga gisal sa bopp lépp lépp lépp, ndax beneen monde la tamit. Ndax foofu boo fa nekkee, ñun nee nañ newuñu Sénégal quoi, beneen dëkk lañ nekk, te loolu tamit dëgg la. Am booy nekk si néeg benn, boo génnee cours matin 9h ba midi nga dugg, suba si 15 heures ngay génnaat. Xam nga loolu métti na si nit koo xam ne yaa ngi doon dox, nekk say activité, nekk si lépp, mais dañ la téye si benn bërëb boo xam ne yow dox 24 heures sur 24, yow doo génn. Boo génnee woote téléphone nga dem defi ji, mbala suba si jot nga ñaan entraînement ñu may la nga dem entraîné ji, boo ñëwee nga duggaat sa nekk tëdd. Waaw, loolu rek nga si am kese, amoo si leneen.
Ban chambre nga nekk?
Man, xam nga, jamonoy Covid bi lañ ma arrêté woon, dañuy yóbboon Cap Manuel. Léegi ne ñun dañ ñuy quarantaine, jëlee ñu Cap Manuel, yóbbaat ñu Sébikotane, jëlee ñu Sébikotane doo ñu indi 100 mètres. Mais bu ma ñëwee chambre 41 laa njëkk rentré, jóge chambre 41 dem chambre 24, jóge chambre 24 door a dem chambre 48. Waaw, fa laa libéré.
Lan moo waral ngay dem?
Non, xam nga, man ba ma ñëwee, gars yi ñu bëri, mbokk yi ak dëkkandoo yi ak xarit yi, ku nekk danaan ñëwal si man, ñëwal si man, ñëwal si man. Xam nga lu mu la wax? Mais jamono boobu, jamonoy corona bi, ñun ba ñu yóbbee chambre 41 tamit, dañ ne ñun dañ ñuy quarantaine, wóorul ndax ñun ñu am corona. Loolu lañ ñu wax. Bañ fa toogee lu yàgg, gars yi jékki saay nañu yéen ñëpp kenn amul corona, xool nañ leen. Léegi moo waraloon gars yi tasoon ñu yóbbaan ñu. Léegi ay secteur lañ ko def quoi, dafa am premier secteur ba sixième secteur. Léegi mu am 50 chambre, mais chambre yi dafa wute. Am na chambre yoo xam ne nice quoi, am chambre yoo xam ne tamit niceul. Mais man chambre bu ma newoon moom nice, waaw.
Yow, chambre nga nekkoon, ñaata nit dafa nekk?
Ñaata chambre bu ma newoon am na, amoon nañu ay 110 personnes, ah waaw, ay 110 personnes yooyu.
110 personnes sa nice. Chambre ni parfois léegi chambre bi def 200 et quelques personnes.
Ndax chambre boobu ku nekk ak sa lal la quoi. Ñun ak gars yi ñoo newoon, ñoom kii nii baara dolli comme chambre yooyu noonu ak yeneen chambre yi dafa wute. Moo tax chambre boobu ku nekk ak sa lal la, ku nekk ak sa matelas, douche bi ndox yi mu ngi ñëw nice. Mais am na secteur yoo xam ne pour ñu am ndox day jafe, waaw. Secteur yi dafa wute quoi, waaw.
Kon lan ngay wax tey état ci kaso yi ñoo pour ñu xam ne ñi nekk ci kaso yi ay nit lañ comme ñoom?
Waaw, état bi lu ma koy wax mooy damay am kaddu bu Macky Sall waxoon jour boobu. Kaddu boobu daf ma téye, daf ma tuuse ba tey jii, ba mu ne am na yenn dossier yoo xam ne dama siy teg sama tànk. Loolu mu ngi ma fekkoon ci biir, mais affaire boobu daf ma métti trop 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 trop. Ñaxtu naa ko fu ne nag. Ba pare ñu parewaat si loolu, am événement bu fi amoon muy mars 2021 yi. Léegi kii tamit ñëwaat, ministre de la justice bi ne mbër yi ñoo doon toj dëkk bi. Te ba mu koy wax tamit moom waxeewu ko Sénégal, mu ngi ko waxee woon fële France. Affaire boobu tamit métti woon na ma si trop trop trop. Am beneen juge bu waxaat tamit justice bi daa war a moom boppam quoi, indépendance, di àtteel boppam, di tëjal boppam. Kii nii Souleymane Teliko. Ñetti kàddu yooyu moom moo gënoon tuuse, ndax président warul taxaw naan justice bi maanaam man maa nekk si ginnaawam, am na dossier yoo xam ne dama siy teg suñu tànk. Ça veut dire que mooy ñun pauvres yi, ñun ñuy dëkkee fii nii si banlieue bi, ñun ñuy dëkk ay Pikine, Diamaguène, Grand Yoff, Grand Médine, xam nga, Grand Dakar, ay Fass, banlieue bi fépp, Parcelles, Guédiawaye, xam nga. Ñooñ bu ñu amee problème mooy loolu, dañ la fay téelu yàgg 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 yàgg. Te ñun kese tamit ñoo nekk si kaso bi, nañ ko wax ta dee. Kaso bi ñun kese fa nekk: Pikine, Dalifort, Yaraax, Diamaguène, Grand Yoff, Grand Dakar, Grand Médine, Parcelles. Quartier yooyu rek nga fay gis, doo fa gis beneen quartier. Ñu dëkk si quartier Sicap yi mbala si quartier yi résidence yi, doo fa gis kenn.
Kon dëkk ci banlieue bi dafa mel ni victime la.
Victime la. Premièrement, yow bu ñu lay arrêté, arrêté bu ñaaw lañ lay arrêté, jàpp, dóor, saaga, xëcc sa kanam papa, sa kanamu yaay, jàpp, dóor, saaga, taqal lam, dóor bu max ci biir oto. Mais ñeneen ñi bu ñu leen di jàpp, yeneen gars yi nii, borom barke yi ñu ñuy tuddee borom barke yi, téléphone lañ lay woo nga ñëwal sa bopp. Man bu ñu ma woon téléphone si problème bi, ma ñëwal sama bopp. Bu ñu ma ne woon kaaw dañ la soxla, wax naa ko juge, ma ne ko man bu ñu ma waxoon ne ma kaaw dañ la soxla, ma ñëw. Procureur bu ma waxoon kaaw dama la soxla, ma ñëw, ndax man wóolu naa sama bopp. Mais nu ñuy jàppee booy fii nii moo ñaaw, dafa ñaaw trop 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 trop. Nañu cër.
tamit Jàppoon ne def nga erreur, le fait que ñu alerté la ne la kaaw ko am na koo xamante ne mu ngi def defkat la, nuroo ngeen, tolloo ngeen, ñu ngi koy tudd ci ay mbir. Parfois nga gis nit ñi ñëw woo la téléphone ne la yow la. Est-ce que loolu jotuloon tamit boo nga teel a jóg dem police wala nga dem gendarmerie ni leen am na ko ñu may jaawaleel de, waaye du man, pour bu dara xewee?
Xam nga, non, du erreur. Xam nga lu tax? Man police Maris, ñun ville de Pikine lañ bokk, te fii police Pikine moo fi nekk ak ginnaaw raay. Jàpp bu yam ñun ñooñ ñoo ñuy jàpp, te ñooñ xam nañu baax a baax. Police ginnaaw raay tamit xam nañu baax a baax. Bu doon loolu la, ñoom ñoo may jàpp bu yàgg a yàgg. Kon problème bi du egg fii sax. Si ci début ba lañ may jàpp. Moo tax moom wax na juge mu ne kii nii ñi ko arrêté moom la ñu xam, mais man ñoom xamuñu ma. Man tamit nee naa ko yow waa police Pikine ñoo la xam, ndax Pikine nga dëkk ak waa ginnaaw raay, mais am na ñoo xam ne xamuñu la, te loolu tamit lu am la. Moom mu ngi foofu.
Atteeguñ ko?
Non, atteeguñ ko, mais dafa def yëfu jàmbaar tamit, def yëfu gor quoi. Setal na ma si kanamu juge bi, xam nga.
Pour ñu bàyyi ma ma ñibbi, mu def lu rafet loo xam ne yëfu Baay Faal la quoi. Moo tax moom it dama koy ñaanal bu baax, yéen bi oyof si kawam, di ko ñaanal bu baax a baax.
Problème bi nan la demee? Li taxoon ñu jàpp leen, lan lañ leen waxoon ni moom ngeen def?
Man bañ ma arrêté, bañ ma déféré ba pare, juge bi daf ma ne: yow ñu ngi lay toppee association malfaiteur, vol en réunion, plus arme blanche commis de nuit. Loolu la ma wax. Te man bañ may jàpp, carte d'identité laa yoroon ak téléphone ak sama xaalis ak saak bi sama yére newoon. Amul leneen luñ ma jàppaatee. Ma ne ko man xam nga la nag lan lañ ma jàppee? Carte d'identité lañ ma jàppee ak xaalis ak sama téléphone. Kenn jàppeewu ma leneen, amul leneen luñ ma jàppee. May dem màggali Tuuba. Léegi après sama avocat ñëw na fa, mu ne ba xam problème bi amul kuñ ci jàpp. Ma ne ko non. Ma ne ko lenn moom xam naa ko, jugement buy am, bu ñu arrêté wul waa ji, mun nañ ma juger man kese ndax man lañ tooñ, mais du ma si dugal keneen, yoonu keneen new. Mais moom buñ ko arrêté, mun nañ ñu boole juger ma ak moom. Buñ may tëj nag ñu tëj ma, buñ may bàyyi ñu bàyyi ma, ndax boobaa mënu ma si dara. Ndax nit bu taxaw ne yaa ko agressé moom, mënatoo si dara, ndax loolu dafa yomb nit ñëw rek.
Mais ki ñu agressé, lan la wax ne moom lañ jël ci moom?
Téléphone la wax.
Kese?
Kese.
Téléphone kese ñu tëral ci nit korok?
Téléphone kese la wax. Téléphone léegi dañ siy virer nit correctionnel, scooter dañ siy virer nit correctionnel. Léegi lu xew ñu placé la mandat dépôt. Moo tax kaso yi fees fu mu ne nii, mandat dépôt bu bëri bi. Am na loo xam ne jarul mandat dépôt, am na loo xam ne day feeñ ni direct télé.
Gaañuñu ko tamit?
Non, gaañuñu ko, mais après bañ taxawee moom daane mën naa ko baal. Nee na nit la, day juum, xamul woon nu problème bi demee. Nee na bañ moom biñ koy agressé, borom kab la soloon, sol kagul, xamul woon ni kii la quoi. Moom daa foogoon ma la, ndax nee na policiers yi ñoo ko woo ne ko ki la agressé jàpp nañ ko. Xam foofu tamit ñoom def nañu erreur, waruñu woo nit ne ko ki la agressé jàpp nañ ko. Foofu mooy première erreur bi. Nit balaa nga koy jàpp da ngay jàngat ba mu leer naññ naññ naññ, nga door ko jàpp, arrêté ko. Mais xëy xëy rek arrêté nit, jàpp rek, defee rek, jàllale. Après xam nga noonu quoi, niil.
Yow bi ñu lay jàpp, am na ñu ko fekke woon ci say mbokk?
Waaw, ñii ñëpp ñu ngi fi woon, ñii ñëpp waaw. Man lu ma si gën a métti mooy man fi gendarmerie yi nekk, gendarmerie Maristes fu mu nekk, man fa laay entraîné chaque ngoon. Lan moo tax ñëwuñu foofu arrêté ma? Mais bàyyi ba may dem màggali Touba ñu ñëw arrêté ma, bàyyi ba mbooloo bi taxaw ñu door a ñëw, xam nga, di def ay affaires yoo xam ne kenn xamul lan la gayen. Man fa laay entraîné chaque jour, même weeru koor gi nii, saa ñu ndogoo maa ngi buntu gendarmerie Maristes, terrain mu takk loolu, fa laay entraîné. Yow koy boo demee ba may arrêté, xaar ma foofu ma ñëw nga arrêté ma. Boo ma woowee ne ma dugal si kas si fii nii si biir gendarmerie bi, ma dugg, ndax man daw ma, def ma dara, rayu ma nit, def ma dara. Lan laay daw? Ay téléphone naa ko agressé. Gars yi bëri dañ may woo, Modou Modou yi dañ may woo si kaw, fexe ba ma jot leen, ñu ne ma lan la problème bi, wax ñu ni mu demee. Bu dee problème mu xaalis la, bu dee xaalis la ñu fay ko. May leen xam nga lan la, téléphone lañ wax. Ñu ne ma non mbër, wax ñu dëgg. May leen téléphone lañ wax fii, ñi plaignant yi loolu lañ fi wax, téléphone. Dafa doy waar trop sax.
Mais yow làmb ji nooy def ak làmb ji? Yaa ngi ci logique gu bëre, mentalement est-ce que pare nga pour bëre?
Waaw, pare naa baax a baax, ndax ba ma nekkee ci biir entraînement laa doon def, xam nga, jàpp sama njàmbur di xaar Yàlla, Yàlla teggi nattu bi, xam nga, ma door a ñëwaat pour jël si waat sam place si làmb ji. Waaw, loolu rek a taxoon ma doon entraîné. Toogoon naa benn instant, découragé woon naa nag, mais booy ñoo ma gëm loo xam nga jarul ngay découragé, lii yëpp ay nattu la, day jàll, xam nga, da ngay nekk ci leneen après, xam nga lu mu la kaay nga entraîné, xam nga, préparer saison bi, yàggul dara, léegi nga génn, xam nga, nga nekkaat si làmb ji, kon ne sa carrière.
Léegi koo bëgg bëre pour l'instant?
Waaw, ba ma génnee ba léegi nii, xam nga bii mooy sama sortie bi bu ma njëkk def, mais instant yi bëgguma laaj benn mbër. Xam nga lu tax? Mbër boo fi laaj rek gars yi dañuy naan xam nga parel nga ko.
Nga ne doo laaj? Non, fa nga laaj.
Non, instant yi du ma laaj, damay xaar gars yi laaj ma.
Ki mujjee daan Kaw Cissé numéro 2, nu mu tuddati sax? Fadam ah. Daa ko daan. Daa moom yéen ñaar làmb.
Non, kooku xajuma si koom.
Mais moo daan sa turando.
Non, booy baa ko daan de, arbitre yi ñoo juum, ñoo taxawee côté boo xam ne site bi mënuñu ko gis. Waaw, moo tax gars yi naan gars yi yëkkati loxo kële, mais xam nañ bañ demee si VAR bi xool, xam nañ ni booy moo daan, waaw.
Kon kan nga war a bëre?
Instant yi dama mel ni mbër bu bees buy door a ñëwaat làmb ja, bañu ma kenn, yaa ngi dégg, war a dimbali sama yaay, ñëpp gis nañ ni mu demee di boobu ba léegi ñu ngi daw di daanu, xam nga lu mu la wax, Pour jàppale ko. Problème nag mënul ñàkk quoi, Yàlla mooy jël jàmm bi teg ko ay natt. Xam nga lu mu la, ñëpp mënuñu nekk VIP, mënta ne. Mais lu ñu Yàlla jox rek dañ ko say sante, gërëmee ko ko, di ko ñaanal mu am wér gi yaram tamit. Mais fu mu ne nii pare naa pour mbër yëpp. Waaw, pare naa pour tous les lutteurs.
Lan nga ci yokk yow mi nga xamante ne yaa fekkoon?
Waaw Lamine, maa ngi lay nuyu. Lamine, maa ngi lay nuyu di la sant, di nuyu waa Dalifort yëpp. Waaw, man moom li ma ciy sànni bari na bariwul, ay kàddu ngërëm rek laay jàllale quoi, ay kàddu ngërëm rek laay jàllale. Waaw, parce que maa ngi gërëm monsieur le maire, jàpp na si bu baax a baax a baax, parce que ñun ñoo nekkoon ci kaw amee problème, xam nga, ñu dem nañ ci moom, xam nga. Waaw, ku ci mel ne tamit Alex Campbell, Alex Campbell ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Wax dëgg Yàlla, fekkee amaan nañ suñu amoon yeneen ñaari jeunes wala ñetti jeunes yu mel ni moom, yu mel ni Alex Campbell, kon beneen instant, xam nga, Dalifort ñun Alex Campbell instant bi pour l'instant nii mooy suñ niñ ko ni ko Géejawaay di waxee, ñooy mooy sunu Malick Gakou, mooy sunu Alioune Sall. Kon ni ñu dimbalee gars yi, moom moo fi nekk di dimbali jeunes yi. Waaw, Alex daal ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko wax daal, xam nga, di ko wax kuy raam di la bot, kon bu amee oto yóbbaale la. Wax ba dëgg Yàlla, parce que problème mu kaaw bi nii, problème mu kaaw bi mu amee heure taayilu si benn yoon, du maintes fois lañ toog muy woo ay nitam, xam nga, di ko wax naan sama boy Kaaw Cissé dañ ko lii, du benn yoon di ñaar yoon. Kon ku lay defal loolu kooku yëg na la. Te tamit kaaw bu mu génnee tamit ñëw na taxaw ko, xam nga, benn instant yaa ngi dégg. Waaw, moom wax dëgg Yàlla amagul ndomban tànk dara ci, amagul ndomban tànk ci parti bi, amagul benn poste bu mu yor. Wax dëgg Yàlla, te jàmbaar la bu baax a baax. La may ñaanal daal Yàlla, Yàlla jàppale ko, Macky Sall jox ko, xam nga, ndomba tànk bu baax a baax a baax, parce que waa ñun waa Dalifort ñu gën ci gis suñu bopp. Waaw, Alex Campbell laay waxal, xam nga, jàpp na si baax, doomu nday Bas Mal. Wax dëgg Yàlla, fii mbëri fii ku ci am combat, xam nga, day ñëw ci Bas ni ko waxal Alex mu jàppale ñu, day jël ay moyen, xam nga, yaa ma gën a xam, xam nga, dooleem di si jàppalee mbëri. Amagul poste no, amagul dara loo xam ne am na ko ci parti bi. Waaw, kon nag li ma koy wax rek ni ko ca kaw ca kanam, yaa ma gërëm ci lu baax.
Sañse bu jaar yoon, tissu bu baax lool. Boo ko bëggee, demal seeti waa Góor Yombul Tissu. Waa kër Serigne Babacar Sy yooyu. Ñi ngi nekk Géejawaay, rond point marché bu bees, en face clando yi jëm Apix. Góor Yombul Tissu. Am nañu itamit beneen boutique bu nekk Géejawaay ca arrêt 27 bi. Xeetu tissu boo bëgg am na ci Góor Yombul. Nee naa leen tendance su ren ji foofu rek la. Mën ngeen ñëw woo ci 77 559 40 70 wala 77 660 07 68. Kon nag gars yi, bu leen ko jaawale, suñu couleur mooy jaune bleu. Góor Yombul Tissu, waa kër Serigne Babacar Sy, yéen rek lañ fi nekkal.